Premier demi-finale fa, arbitre a siffler a combat fa diggante Maodo Djilass, Abdou Pétrole. Abdou Pétrole moo yor ngemb lu rouge li, Maodo Djilass moo yor ngemb lu ñuul li. Maodo Djilass, Abdou Pétrole, premier demi-finale raw gadu, le 26 avril, fii ci Mbassis Log lay xewe. 100% bi di leen bëgg, di leen kontaane. Abdou Beka Jaf daa ndeysaan, maa ngi lay bëgg di la kontaane. Tonton Gora, bëgg naa la. Maodo, Abdou Pétrole. Maodo Djilass, Abdou Pétrole, kam demi-finale ka. Aca, arbitre siffler waat na combat ba. Arbitre yi nii. Abdou Pétrole moo yor ngemb lu rouge li, Maodo Djilass moo yor ngemb lu ñuul li. Premier demi-finale raw gadu fii ci Mbassis Log lay xewe, le 26 avril 2024. Maodo Djilass, Abdou Andamra. Maodo Djilass, Abdou Pétrole moo leen jox ginnaaw. Aca Pape Sarr, bëgg naa la. Aca grand Mohamed Gueye. Abdou Rikaman, Abdou ɓekanano jaf ndeysaan o Seken wetetetetetet. Quel technicien! Sey njom hay fo pelelum nga ne ma. Aca ta Ndeye Sarr, bëgg naa la, di la kontaane ndeysaan. Nee naa la, may naa la loolu.